Jot sunu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube, ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.
Waaye fekk xasida yi ñoo ko ci def téye ko. Sëñ Modou bi daal daana wax ni, sëriñ bi daana wax ni léeg-léeg dinaa geesu ab murit ba bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi def ca loo xam ni la ma doon bëgg a def dama koy xeeb. Kon noonu mu waxee ni mbind mi kawe na sëriñu tarbiya, kawe sëriñu tarxiya, kawe yépp yow. Léegi dañ koo dund ba tey mu doon lu ci nekk. Kon léegi mbindam salaatu la ak matxu, dafa mujj tënk lépp ci biir lool ngir julli googu ak tagg gi lépp nga ci biir. Kon matxu lu am solo la ba tey nag ñu jàngat ko, ñu xam tagg yi moom lan lay wuntu, tagg yonent bi sax, ndax moom julli moom leer na, alxuraan daf ko digal mu leer. Tagg bi nu ko suñu borom digalul ci alxuraan mu leer, daf ko dafa tagg yonent bi mu leer, ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, ni ko yaa ngi ci jikko ju mag ju mag. Tagg woo ma ko tagg moom yàlla ci alxuraan. Loolu kon ab junj la ci ni ñun itam kon luñ ko mën a tagg nañ ko yëkkati moo ci. Kon Sëriñ Tuubaa ñaari aay yooyu la boole, muy aay tagg gi ko suñu borom tagg, muy wa innaka la ala xuluqin azim, ak julli gi mu wax ni maa ngi koy julli ci yonente bi, maa ngi sama malaak, yéen itam di leen julli ci moom. Ñaar yooyu kon moom la def muy ab liggéeyam, muy xidma bi ñuy wax. May wax ni tagg nag ak ŋàññ, ñaar yooyu ñoo fi nekk. Tagg dafa am lu muy tekki, ŋàññ dafa am lu muy tekki. Tagg am na lu muy jariñ, ŋàññ am na lu muy yàq. Arab yi naka jëkk tagg ni di ko fonkoon. Am na ku ñuy wax Harim, koo xam ne Zuhayr ibn Abi Salma daf ko taggoon, mu yëkkati 100 giléem may ko. Sëñ Tuubaa jamono bu ne day wax ni sama tagg yi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaakaar naa ci lu ëpp fuuf la Harim joxoon Zuhayr. Rajawtu adaafa ma qad saaqahu Harimun ila Zuhayrin bi madxi xayra man bazara. Dañuy wax ni Zuhayru ba mu taggee Harim dafa yëkkati 100 giléem may ko, te fekk lu jiitu loolu kenn mësu def lu mel noonu ci aw tagg. Waaye moom mu ni ki gën ci kuy joxe ma di ko tagg, yaakaar naa ci lu ëpp fuuf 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 li nga xam ne moom la Harim joxoon Zuhayr. Mu mel ni bi yonente bi doog a ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Kaab ibnu Zuhayr moomu nga xam ne moo tax def xasida gi tàmbale ci baanat soaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun ithraha lam yufda makbuulu. Xasida googu dañuy wax ne ba Kaab moom fa amoon mbokkam mu ñuy wax Bujayr. Bujayr moom moo jëkkoon a jébbalu ci yonente bi, waaye kee di ko saboté loolu, di ko xas naa ko yéen seen diine ji li seen diine ji laa di ci wax. Ba mu ci waxee ay wax, ndax dafa am lu muy yàq, muy tagg am na lu muy jariñ, waaye noonu la safaan bi yàq. Léegi ba mu ca waxee ay wax ne yonente bi dafa joxe ndigal ci ni deretam neen fukk nit gis rek na ko. Léegi mbokkam moomu ni ko léegi yonente bi nee na sa deret, léegi fi mu toll amatul benn sécurité, ku la jëkk gis rek mën laa. Léegi nag li ngay def mooy nañ dem nga tuub, ndax boo tuubee yàlla dina la jégal. Léegi moom mu maskaw kaalaw def xasidaam boobu ñuy wax baan tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko ci tagg bu yéeme, ngi tàmbalee ci baanat soaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun ithraha lam yufda makbuulu. Léegi mu maskaw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko loxo ni ko ndax Kaab ibnu Zuhayr bu ñëwoon jéggalu da nga ko jégal? Mu ne ko waaw. Mu daal di tàmbali di tari tari tari. Bi mu ko taggee ba bàyyi, waxuma la yonente bi di ko merewaat, waaye dafa summi mbubbam solal ko. Léegi kon ñu xamee ci tagg importance bi mu am ba ci diine, ba ci li ci sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. La ca des mooy dafa am ku ñuy wax Kaab ibn al-Ashraf. Kooku dafa bokkoon ci yahuud yi Madina yi, doon koo xam ni ku bari alal, doon ko taar, doon ko mën a woy. Waaye nag ab yahuud la woon bu nekkoon Madina.
Dañuy wax ne jamono bi yonente bi xare ak waa Quraysh ci Badar ba gañe leen, bañ ko waxee Kaab ibnul Ashraf, moom dafa wax ni biir suuf si de moo gën kaw suuf si léegi ginnaaw Muhammad gañe nañu, ndax ñooñu ñooy tànnee fi arab yi. Loolu doy ko, moom moo demoon ci yéefari Quraysh ñu di ko laaj ni ko léegi suñu yoon wi ñu jaar ak yoon wi Muhammad jaar wu ci gën? Mun leen yéen yéen a ko gën le fuuf yoon wi ngeen jaar. Moom la Alxuraan di junj ni yaquluuna lillazina kafaru haa'ulaa'i ahdaa mina llazina aamanu sabiilan. Kooku Kaab ibnul Ashraf moomu moo waxoon loolu, moo tax Alxuraan di wax loolu. Waaye kooku yëmul ci loolu, waaye dafa tàmbali di def ay xasida di xas saxaaba yi, di xas dina yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonente bi ne ana kan moo may musal ci ngóor si muy Kaab ibnul Ashraf moom. Am ku ko ne man mi maa la ciy musal. Mu ne ko loo mën ci moom def ko. Kooku def ci sàkk ci pexe, dafa dem ci Kaab ibnul Ashraf moom ne ko léegi sunu waa ji daal bi ñu fi ñëwee léegi daal yëf yi metti na loolu, ndax dëkk bi ne la mel na saxaaba yi la bu gëm yonente bi, waaye bëgg a sàkk ci moom pexe moo tax mu ñëw nii mel ni ku wedd yonente bi naa ko ah waa ji bi fi ñëwee léegi ñu ngi bëgg a dee, dara doxatul te nangam nangam. Waa ji ni ko ah baax na, wax naa leen ko de, léegi bu ngeen ci continuer nangam nangam. Mu wax ak moom ba mu am ci moom confiance. Léegi mu ni ko léegi damaa bëggoon nga lebal ma nangam. Ba mu ko waxee ne nga lebal ma nangam, léegi Kaab ibnul Ashraf ni ko léegi loo may garanti? Mu ne ko mën naa laa garanti samay ay nangam, samay jaasi daal, samay ngànnaay. Loolu daf ko koy wax ngir bu ëllëgee bu ñëwee di indi ay jaasi du mu jàpp ni waxante nañ loo xamante ni ñu ànd. Mu ñëw mu ni ko ban heure laa koy indi? Mu ne ko mën ngaa ñëw heure sàngam. Mu ne ko naa la ko indi heure sàngam. Jekki ba guddi mu ñëw woo ko ca kaw, waa ji génn. Bi mu génnee soxnaam ne na ko ah yow foo jëm heure bi? Mu ne ko déet, li kee moom dañoo joxante daal di ko benn problème. Noonu la génne, fekk ne kii doon jël si war koo rey si te waxanteeg moom ni ko dinaa la indil samay ngànnaay ngir kii la ko ngir mu doon garanti pour nga lebal ma nangam. Ànd naag ay nit ni leen daal su ma laalee bopp bi ñaari yoon ñetteel ba rek léegi na ngeen ko jëkkante na jar si des. Man la jàpp ci bopp bi, dañ ko yow sax laaj ko li muy xëy neex na. Mu ne ko waaw, léegi man jigéen ñi dàq defar laaj ko ñoo may defar. Mu ne ko ndax mën ngaa may ma fóon ko? Mu ne ko waaw. Mu may ko, mu jël mu fab loxoom dugal ci bopp waa ji fóon, def ko ñaareelu yoon, ñetteel mu ne leen doomu araam jàng rey leen, ñu jëkkante ko ak jas yi dagg bopp ba ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Dañoo biñ ñëwee ci yonte bi mu am ci mbégte lool. Ñu xamee ci ne kon tagg ak ŋàññi lu ci ne dafa am lu muy taxawal ci àdduna. Ginnaaw ka ko doon ŋàññi kee daf koo tagg mu summi bu mu solo, kee ŋàññi ko mu joxe ndigal ñu rey ko. Kon tagg wi Sëriñ Tuubaa tagg, buñ xamee loolu danañ xam li muy tekki ci diine ji ak ni mu ci toll. Tagg wi kon julli ak tagg moom la defoon muy ab liggéeyam. Mu mel ni daf ko seddale at mi, xaaj bi ci tagg la koy féete, xaaj bi mu féete ko ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy buy yow muy wax salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta amaati saa yi, mooy julli juróom benn weer ak tagg ko juróom benn weer ànd ak di ko roy nag, di roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tagg wi it jamono bu ne may wax ni li nit ñi gën a xante woo jamono bi mu toll nii muy wërsëg bëgg ko, sëriñ bi dafa saxal ni tagg yii daa bokk ci lii may wërsëg. Wax na ni idaa ma saraftul xatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bi sahab. Saabu ma wëlbati sama xalima jëm ko ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla dina may wurus ak xaalis. Léegi nag tagg woo mu koy tagg nag la ca ëpp solo mooy na mu doon jaamoo Yàlla, façon boobu la liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla gi doonul jaamu Yàlla kuy commerce. Am na ci Alxuraan aaya boo wax ne wa mina naasi man ya'budullaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi.
Nga xam dañuy jaamu jaamu commerce rek, buñ jaamoo mu neex ñu ne waaw loolu baax na, buñ jaamu mu naqari ñu gën. Waaye moom dafa wax ni jaamuwuma Yàlla ngir xaymam lenn, jaamuwuma Yàlla ngir ragal dara, dama koy jaamu ngir màggal wala mu.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.